Waaw.
Ci loo ne?
Waaw, sant.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi si jàmm bu baax.
Ça va.
Alhamdulilah. Maa ngi cool.
Daa mel ne dangaa jàppoon temps bi.
Wallaay, lu man kay maa ngi woon si WhatsApp bi rek.
Ah, sa WhatsApp La ci loo ne?
Waaw. WhatsApp bi laa, maa ngi si jàmm.
Mbaa yéen a ngi ci jàmm rek?
Oui, sant bu baax kay.
Ça va.
Alhamdulilah.
Man de dama doon wut néegu luyaas.
Ah, néegu liyaas nga doon wut?
Waaw, ñu tegtal ma ni naa ñëw fii.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Waaw.
Ah. Waaw, néeg de am na bu fi ne moom. Waaw. Waaw, xëccal baa mi nga toog nii. Man nga ñëw.
Waaw, mën naa toog nii rek.
Waaw, toogal waaw. Ay. Ni ngay wutee néegu liyaas yow?
Waa, ah, lu ci am?
Ah, yow de kër goo dem ñu luye la. Yow rek.
Papa, bàyyi tooñ.
Ah, maa xel li ma tooñu ma sax, li ma la wax moo am de. Naa de kër goo dem moom.
Mbaadu.
Buñ la luyewul tam deneen la aal néeg boo ne.
Dégg.
Ah.
Papa, yow mi ko féroce nga ndekete de.
Waaw, gis nga man nii laa mel de.
Man bëgg naa paa yu mel nii de.
Mbaa du man de nii laa mel.
Ndeysaan.
Wallaay.
Paa yu waali yeey la.
Non, gis nga man de waa koñ bi ñoo may faral di tooñ naan ma paakoo bi, waaye man gis nga jaamu Yàlla rek.
Ah waaw, ndeysaan, doo koo ba loolu dëgg la.
Waaw, waaw.
Nit ñi dañoo mën tooñ.
Dañoo mën a tooñ, waaye néeg de am na fi.
Waaw.
Waaw. Si kaw nag moo des benn néeg.
Ci kaw?
Si kaw, waaw. Waaw. Dina la arrange.
Dina ma arrangé, waaw.
Waaw, si kaw des na benn néeg.
Waaw.
Waaye man nag damay faral di louer néeg 35 000.
Amul benn problème, man naa gis néeg bi rek, su ma jaralee jaral na ma.
Waaw, damay louer néeg 35 000.
Waaw.
Bu fekkee yenn saa yi da ngay mën di wàcc fii di féexlu, da ngay yokk 40 000. Parce que fii nii, fii ñu toog nii, kër gi kenn du fi toog ku dul man. Parce que fii ñu toog nii, gis nga piscine bi. Gis nga piscine bi, bu la neexee da ngay toog ba mu neex nga ne ci bosu biir piccax piccax yi ki ñëw kiiyaat toogaat.
Lan mooy piscine lii?
Waaw.
Yow li nga xam ne mën naa sax mënuñu cee sangu, nga ne lii mooy piscine, papa yow.
Waaye yow ma ne, ko xeebul sa noos, kenn dàqu la noos, man lii mooy sama piscine.
Waaw, baax na, léegi juboo nañ. Léegi kañ dem nga wan ma néeg.
Ah, yow tamit. Nga bëgg maa xeebal li naan ma monaadi. Bàyyi leen di xeeb nit yi.
Sa piscine baax na.
Ñu dem si kaw moo la jiitul. Waa jiitul.
Papa, man dama fee xam yow.
Waa jiitul ba fii ma wan la néeg bi.
Waaw, man xaw ma fii di jiitu.
Kaay demal rek, ma wan la, naa la ko wan.
Fan la?
Kaay jàllal, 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 jàllal. Ah, yow mii. Ah, taxawal, waaw. Néeg baa ngi nii.
Xaaral ma xool.
Néeg baa ngi nii.
Lii mooy néeg bi.
Waaw.
Waaw, baax na.
35 000 la, bu fekkee da ngay parfois da ngay wàcc ci suuf, 40 000.
Amul benn problème. Loolu duñu boole. Incha Allah, léegi après dinaa indi sama bagage bi comme ça mën ko installé fii.
Waaw. Léegi yow kañ nga bëggoon a ñëw?
Man xam naa ne damay bàyyi ba guddi rek, comme sama bagage yi déménagé naa ko foofu, bu guddee après dinaa ñëw.
Waaw, amul problème, mais boo ñëwee nag 2 mois ngay dugal caution, 2 mois.
Yow papa, métti nga.
Ah, ban métti? Dëkk bee toll.
Dëkk bi tamit yaa xam nga ne dafa toll foofu.
Liggéeyatuñ, defatuñ dara. Su li ñuy loué lii si lañu am yaakaar di joxe dépense yooyu. Yéen si mën a jàpp nag.
Mais xam nga man élève laa tamit, liggéeyuma.
Ah, yow élève nga?
Élève laa, damay jaay.
Kon looy loué néeg?
Waaw papa, loolu du sa problème, danga may loué rek, loué ma, dégg nga.
Amul problème.
Waaw.
Naa la loué.
Mais mënuma joxe correction 2 mois, mënul ne.
Yow léegi loo bëgg yow?
Man daal mën naa dugal sama avance comme ça benn mois bi. Beneen mois bi nag moom dinaa jéem a xool nu ma def ba fay ko, mais loolu mënuma ko parce que élève laa, yoruma xaalis.
Waaw, amul problème. Bu fekkee suba ngay ñëw, nga wax ma boo ñëwee suba teel naa ko xaar.
Waaw, baax na.
Dégg nga? Waaw, loolu daf may
Non, xam naa ci guddi gi laay ñëw de parce que kii naa bagage ba pare.
Ah, guddi nga bëgg a ñëw. Yow heure boo bëgg a ñëw rek garaawul. Yow mooy loolu, yow heure boo bëggee ñëw rek ñëwal. Waaw. Aja, jiitu waa ñu dem.
Miss.
Ça va bien.
Naka moom nag?
Ça va.
Looy wut si kër Paco?
Lan nga ciy laaj?
Ah, mais dama la gis nga mool rek, moo tax ma yaa am gën a xam.
Yow ku yabaate nga. Yow xool nga ma xool sa bopp, man damaa nekk sa morom, boo naa man dama laa gis nga mool.
Waaw, xool la xool sa bopp moo tax ma taxaw ak yow de.
Pël ngeen yow, ku la ne man duma coronavirus ba nga may woo.
Yow boo corona woon rey ma sax bëgg na. Mais xam Xam na la ñuy def.
Baax na, léegi waxal ma.
Jox ma sa set set. Yaa am gën a xam.
Yow nag yaa ngi bëgg exagérer sama set set loo koy doyee.
Ma ñu ceeg sa rek yaa am gën a xam. Bu dee xoolal dama lay oo après. Limix lay dugg yaa am gën a xam ñu waxtaan. Dina xamante.
Man ngay woo.
Waaw.
Cas communautaire la. Dégg nga toogal foofu di ma xaar.
Mais yow nekkal cas contact du ma xam. Booy bi mool na de. Eh. Bu muy mujjee dinaa la jël yow.
Damaa yaakaar da ngaa wéré. Yow amoo xalaat.
Set set naa ko am de. After.
Koo xam ne du jullit, non, kii muy dimbale askan wi ëpp na. Ay bu doon jullit leneen ngay gis. Eh, kaay yow.
Waaw, waaw.
Waaye kaay waaw waaw.
Waaw, père, gisuma la woon sax.
Doo changé yow.
Yaa taxaw de.
Non, maa ngi juutu taxaw.
Juutu?
Waaw.
Père, soo juutoo moom yaa ko yëg.
Xam nga yéen man yéen daal seen façon laaj yi jaaxal na ma.
Ah.
Nit ku toog nga koy laaj ndax yaa ngi taxaw.
Dëgg la.
Xëjal looloo toog ma wax la.
Waaw, bàyyi mu wadd loolu doy.
Ah, bàyyi mu wadd.
Waaw.
Néeg bee ne bu fa duggati.
Néeg bee.
Néeg bee.
Waaw.
Bu fa duggati.
Néeg bee bu fa duggati.
Waaw, bu fa duggati.
Mais papa, yow néeg bee nan la sant?
Néeg bee xam nga ni mu sant?
Fay.
Réew.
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 Ak guddi boobu.
Parce que néeg bii nii.
Waaw.
Am na benn xale bu jigéen bu fi ñëw.
Ba nekk ku ma romb sànq.
Da ngaa gis xale bu jigéen?
Waaw, ku sol yére bu noir ak ñuul.
Waaw, noir ak ñuul.
Waaw.
Kooku la. Ki sol yére bu noir ak ñuul bi, kooku la.
Eh papa, xool wàcc wàcc nga ne léegi sama néeg man pour lan la kooku pour lan?
Joxe naa ko, kooku locataire la fii. Day ñëw.
Locataire.
Locataire la, day ñëw.
Locataire.
Ma jox ko néeg bi.
Locataire nga may wax, locataire.
Day ñëw.
Waaw.
Ma jox ko néeg bi.
Waaw.
Muy fay 30 000.
Waaw.
Ñu siy dund maa yow, comme nga amaguñ jigéen. Mu wéet ñu si kër gi sax nekk jigéen.
Papa, loolu du dara.
Yow sonnoo si bale mee fobeer yow sonnoo si, sonnoo si, sëgg juutu bi di bon. Yow sonnoo si loolu. Sonnoo si.
Papa, day rafet waay. Ah.
An ma wax day rafet.
Wax day rafet.
Xam nga daal ñëw na, suba dina ñëw dëkk si néeg bi, bëgg naa leen.
Waaw.
Nga jël, gis nga saako bale, xottu bale. Nga jël ko, lal ko fii nii, di fi fanaan.
Yow nga tëdd saako moo gën a gaaw, moo ma tëdd saako sama néeg bee. Xale bu jigéen boobu su ma ñëwee xanaa ñu bokkante.
Nga bokkante. Yow léegi ñëw maa yow ñu bokk néeg, ñu bàyyi ko moom néegam moom kese. Parce que kooku damaa bëgg déglu ma fii kind yow sa dof dof gi ngay dindi.
Waaw.
Parce que Yàlla def na ne Kandang dem na, yaa fi ne.
Eh papa, man bu ma ragaloo sax man Kandang dem na, mais après bu ko tudd, soo ko tuddee damay dee.
Da ngay dee.
Waaw.
Kon dinaa faral di la tuddal Kandang ndax ngay dee yow. Wuy ma.
Waaw.
Kee bu ñëwee moom mooy féetee néeg bële. Maa yow nañ bokk sama néeg di fanaan foofu.
Waaw, loolu neex na.
Bëgg naa ko sax fasaale soxna.
Oui papa, Yow sa jabar ji dem rek doyagul, waxagul ci dara nga ay soxna.
loolu lu la neex. Ma ne Kinding.
Waaw.
Yoon la kan ma takk xale bi.
Waaw.
Kër gi benn jigéen newu fi.
Dëgg la.
Kenn toogul, kenn yekkul.
Météo.
Ah.
Météo.
Waaw. Bàyyi ma takk ko.
Waaw.
Muy fanaan ne bu ko defee nga jaar sa néeg sax ma man di kii sangu fajar.
Dëgg la.
Gëj naa sangu fajar de. Ah, sa papa daa gëj sangu fajar trop. Mën nga jóg dem, loolu laa doon doy.
Ah.
Waaw, guddi mën nga fanaan fii, dégg Waaw.
Waaw.
Nga defal loolu, demal. Yow bëggoo lu baax. Kii. Billaay loolu. Kii wóor da ñëw fii. Doonu bàyyam si kër gi, def fi bàyyam yi def. Eh, Kindi. Kindi. Kaay, kaay fi yow.
Te mais mënoo def nanga.
Bàyyil bu ñu la wooyee nga toog fii, loolu yow lan ngay def?
Waaye man mënuma foo dem ma topp la.
Waaye yow xam nga am foo dem ma topp la, bu ñu la wooyee dal gaaw nga ñëw.
Léegi nag. Ay papa yow. Kenn xamul nga sol ndeysaan.
Bàyyi leen li may sol, man li may sol man la concerné. Gis nga li ma la doon wax sa sànq si kaw. Bàyyi si xel.
Waaw.
Kër gi instant bi yaa fi ne. Kinding, fasal jom nga def sa bopp nit.
Waaye su ma fasee jom, fan laay defee sama bopp nit?
Nga def sa bopp nit. Léegi xam nga lan laa bëggoon, man ma def la nit, comme mënoo def sa bopp nit.
Waaw, waaw.
Léegi Kinding, man kilifa laa.
Kilifa bu toll
En tant que paa wu mel ni man.
Ah, waaw.
Léegi damay jël samay matuwaayu bopp. Parce que bëgg naa képp koo xam ne day ñëw fii di seet Paa Koba, boo ñëwee day jaar si yow.
Jaar si Waaw, après.
woo ma téléphone, waaw. Bañ déggoo man ak moom.
Dina yéex a jot.
Mu soog a ñëw dugg si biir gisee ak man. Parce que léegi gis ma day xaw a jafe quoi. Seetlu naa man gars yi ni ñu duggee si kër gi nii, génn dugg bee génn bi. Dafay commencé soof.
Waaw, ok, jàmm La léegi yow lan nga bëgg ma toog fii da nga gàdde?
Dama bëgg nga toog fii.
Waaw.
Ñi nga xam ne dañuy ñëw di seet si Paa Koba, ñi jaar si yow.
Waaw.
Léegi jaar si yow, da nga may woo téléphone.
Waaw.
Ma ne la na ñëw. Wala su ma bëggul, bu fekkee genre paa yu réew yooyu la, ay paa yu chef de quartier bi woo, Dama leen dàqaat si biir, duñ dugg.
Waaw.
Parce que sama kër léegi damaa xam ni ñuy duggee ak ni ñuy génnee.
Léegi nag.
Yaa may dégg?
Waaw.
Waaw, léegi nag dama bëggoon bindal la fii sama numéro, nga jël benn sées nga teg ko fii. Loolu mooy sa liggéey si kër gi.
Ah, loolu sama liggéey si kër gi.
Waaw, dama laa bëgg doo def kilifa dong.
Waaw, baax na, baax na.
Ndax ëllëg.
Neex na, neex na.
Waaw, aca jëlal, jëlal nga bindal ma numéro bi fii, gaaw gaawal.
Waay papa yow.
Waaye gaawal nga bindal ma numéro bi fii.
Xam nga sa numéro?
Xam naa ko.
Waxal.
Defal 76.
76.
Waaw, 6 7 6.
Papa, man ngay waxal sa 6.
Waaw, 6 7.
6 6.
6, waaw.
Waaw.
5 6.
5 6. Waaw.
8.
Waaw.
7 7.
7.
Boobu daa jeex.
7 8 8 7.
Numéro bi ku gudd fan dëgg koy xam.
7, waaw.
Defaatal 10.
Papa.
Waaw, 10 fii nga def 10 bi 10.
Papa, numéro bi bari na de.
10, waaw. Waaw, 1 mu jeex.
Waaw. Papa, numéro bi bari na de.
Nii la, muy nii. Numéro yi.
10 la, 10.
10, waaw.
Ko doon 10.
Booy sëñ bi, yow loolu sa yoon newul, sama numéro la.
Papa, numéro bi waru doon 10, papa.
Booy kinding bu ma yeb.
Waaw, kon garaaw man daal léegi ku woote fii su
Demal jëli 16 bi nga teg ko fii, ku fi ñëw di ma seet nga woo ma sama numéro.
Waaw.
Jeex na, c'est tout.
Waaw, amul.
Fa laa yem nag.
Waaw, ku la jotul daal du fi dugg.